Fexe tamit ba li ñu wax ci diine ji, diine ji tamit ñu mën koo mu bokk ci société bi, parce que dafa bokk ci ñun. Su problème amee rek ñu ne kilifa diine yi nañ wax. Kon loolu da nga leen war a créer benn conseil supérieur de culte et religieux. France boo fa demee am na conseil supérieur musulman. Ñun nañ boole diine yi fi nekk yépp, mu am conseil consultatif, ñu leen di laaj. Xëy na ñoom buñ teeloon a yëg lii balaa conseil yi décider sax, danañ convaincre nit ñi, parce que day nekk conseil de consultatif et de conseil et de réconciliation ak leneen.
Asalaamaaleykum. Tey nag dafa am benn jàngat boo xam ne moom lañ bëggoon def ci kàddu yi nga xam ne jëmm jooju yëkkati na ko ci loolu ñuy wax maanaam Conseil supérieur de culture religieuse. Te am ñeneen ñoo xam ne maa ngi dégg jamono ji ñu koy wax, ñuy wax ne dañoo war a institutionnaliser, mooy affaire sëriñ si dañ ko war a dugal ci constitution, mais affaire sëriñ si mu nekk loo xam ne sax wax dëgg Yàlla lu reetaan lu la ci ku xam réellement. Parce que man su ma déggee ñu naan affaire sëriñ si dañ ko war a def comme genre institution wala organiser benn wala bokk maanaam taxawal benn conseil supérieur de culte religieux, man damay wax ne lii c'est extraordinaire. Yan sëriñ la ñuy créer, la ñuy institutionnaliser, wala ban conseil la ñuy créer pour di ci dugal ay ñoo xam ne dañuy tuddee ay kilifa diine lañ entre guillemets? En plus su dee ay kilifa diine, ban diine? Parce que du islam. Islam amul ay kilifa, benn kilifa la am te Yàlla la. Te islam lu personnel la, nekkul loo xam ne dañuy créer benn clergé, am ay nit ñoo xam ne dañ leen fay teg, kenn ku ci ne di wax di jëmale ci propre intérêt, muy li fi nekkoon depuis toujours. Ay nit ñoo xam ne soo ne Yàlla duñ yëngu, soo ne yonent bi duñ yëngu, il suffit que nga laal seeni organisation yooyu ñu doog a yëngu. Ñu ne ñooñu dañuy leen jël institutionnaliser leen pour lan? Pour lan? Pour léegi mu nekk benn conseil consultatif. Mais nit ñi fan la seeni xel nekk? Fii Sénégal liñ fiy tudd ci ay sëriñ kenn xamul nu mu toll. Population bi la majeure partie dañuy wax ne am nañu ay sëriñ. Waa ñooñu ñuy tuddee sëriñ, su fekkoon ne ñoom la ñuy wax ne mooy seen rôle ñoo ngi koy def ci population bii nekk ci réew mi, waa foogoon ngeen ne kon melokaan bii nit ñi mel, jikko yi nit ñi yor, léegi foogoon ngeen ne kon danañ ko yor. Léegi ñoo xam ne ña leen di tuddoo nañu war a mel munuñ koo mel, ñu ne léegi ci réew mi ci boppam nañ leen institutionnaliser ngir li ñuy def laaj leen ci xalaat. Laaj leen ci xalaat pour lan? Ay nit suñu faloo ci réew mi, suñ bëggee ay conseillers, dem bëgg a wuti ab sëriñ def ko conseiller, ils sont libres de le faire. Ku mu neex nga dem wut sa conseiller def ko loolu, moo xam ne ab sëriñ wala ndàngam. Mais nag conseil supérieur de culte religieux, en plus dans un pays laïque, rawatina ci benn diine joo xam ne nanguwul clergé, rawatina ci réew moo xam ne ku xam histoire xam li ñuy wax tariixa yii nekk fii lan moo ko sos, nga gis ñoo xam ne dañuy tuddoo ay anti système ñëw ñoom di wax lu ni mel. Loolu c'est tout à fait problématique. Xanaa ñoom xamuñ lan moo sos li ngeen di tuddee ay këru diine ci réew mi. Noo mën a waxee ne da ngay xeex ab système wala nga ne yow anti système nga, ba pare léegi di dëgëral loo xam ne dafa nekk une partie intégrante du système? Xanaa ñoom dañoo xamul ñooñu lan moo doon seen rôle ca njëlbéen ga, nga xam ne colons yi dañ leen defoon ay interlocuteurs entre ñoom ak indigènes yi. Nga xam ne fonction bi ñuy wax xalif général, xanaa xamuñ ne colons yi ñoo ko créé? Xanaa xamuñ ne colons yi ñoo leen dooleel ba mu yegg si fii ci loo xam ne islam amul loolu, amul ci islam, këru diine amul ci islam, kilifa diine amul ci islam. Kon su ñuy def conseil supérieur boobu, ci luñ koy def, ci ban diine lay tegu loolu? Nañ bàyyi naxante bi, nañ bàyyi nax suñu bopp. Parce que fii jamono bi toll, depuis des années ñoo ngi koy wax, ci jamonoy dëgg lañ toll. Gars yi fi mu toll nii xam nañ ne nit ñi nañu leen daan xoolee ak ni ñu leen xoolee léegi du benn. Nit ñi nañu leen jàppee woon ak nañu leen jàppee léegi du benn.
Xam nañ ne emprise bi ñu amoon ci nit ñi mu ngi wàññeeku, jamono bu ne day gën a wàññeeku, te bëgguñoo ñàkk loolu. Ñu ngi commencé di ci dox, te loolu sax moom yàgg na fi di infiltrer yenn parti yeeg yooyu yëpp. Wax naa ko ay nit depuis 2019, maanaam commencé di infiltrer yenn parti yi, parce que xam nañ ne léegi nit ñi ñu ngi aspirer au changement. Ñuy ñëw di wax yenn xeetu wax yi ngir léegi di passer pilule boobu ci nit ñi, ngir nit ñi di bàyyi xel loolu. Te nit ñi ñëpp presque, xanaa ku ñeme ak ku ñemewul, xam nga ne ñiñ doon tuddee sëriñ ci seen bopp lañ nekk. Loolu te en plus loolu moo mës a am. Li ñuy tuddee këru diine, ñi ci nekk ci seen bopp lañ mës a nekk ca ba mu tàmbalee ba léegi nag. Ci ko xam lan mooy cosaanam, ni ñu ko libéraliser nii sax ba nga xam ne léegi daanaka ku fël na ñun suñu këru diine, loolu daanaka ci année 2000 la tàmbali. Mais la fi nekkoon avant di ñeent yooyu, loolu fan la jógee? Ñan ñoo ko taxawal? Ñan ñoo ko doon dooleel ba mu yegg si fii? Rawatina léegi ci diine joo xam ne nanguwul lu ñuy wax clergé, diine joo xam ne li ñuy wax këru diine amu ci, diine joo xam ne li ñuy wax kilifa diine amu ci, mu nekk diine ju personnel, nekk diine ju Yàlla jàngaleel boppam, wuuteeg sax li nga xam ne moom moo fi nekkoon, li ñuy wax le sunnisme. Ci biir sunnisme boobu li ñuy wax tasawuf juddoo ci. Tasawuf googu am ay tarixa ci biiram. Ci biir tarixa yooyu nga ñëw fii léegi ñu am lu ñuy wax ay këru diine. Te nga xam ne soo demee ci Alxuraan, Yàlla lan lay jàngale? Yàlla day wax ne moom ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Mu nekk loo xam ne lu leer la. Te fii ay xaaja fi ne ci réew mi, ñenn ñu ci ne ak la ñu gëm, ñenn ñu ci ne ak la ci seen ñenn ñu ci ne ak seen intérêt. Rawatina léegi ci benn pays boo xam ne dañuy wax ne pays laïque la, kenn ku ci ne am nga droit gëm lu la soob, te état bi moom ci boppam warul sax di financer li nga xam ne moo jëm ci affaire gëm-gëm yooyu. Ña ko gëm ñoo ko war a financer seen bopp, donte suñu état yi respecté wuñ loolu. Te lu tax respecté wuñ ko tamit? Ku xam cosaan li, maanaam kañ la loolu tàmbali di def ci kër yooyu dara, organiser leen, di leen dooleel. Suñu état yi biñ ñëwee dañ ko hérité, loolu dañ ko doon, ñoom it ñëw di ko wéyal. Maanaam lii ku ko xamul ñëw ba 2024 naan dañoo war a taxawal ay conseil supérieur de culture religieuse. Képp koo xam ne da ngay wax ne sëriñ nga, soo bëggee lenn benn pal, maanaam demal politique yi, créer sa parti politique wala nga adhéré ci ay parti politique. Mbir mi foofu la nekk. Ñun suñu pays yi bokk ci pays yi gën a pauvre, ñu war a xool nu ñuy wàññee sax yenn institution yi, ñuy wut a yokk ay institution, rawatina ci nit ñoo xam ne depuis toujours ci seen bopp lañ mës a nekk. Ngeen gis li fi ne, ñëpp xam ko, ñuy paccoo ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, alalu réew mi, population bi ñoom ñooy sonn, ñoom ñooy daj coono yi ci seenu umpule, ñii di leen téye ci benn umpule ñoom it ngir bañ ñu yeewu sax xam li xew. Yàlla dogal ñu dem ba gis ne nit ñaa ngi yeewu, ñu ngi xippi seeni bët, ñu bëgg leen a dugalaat ci beneen engrenage ngir lan? Bëgg leen a maintenir ca fa ñu ne woon. Ñoom it bëgg a maintenir seeni privilège, ñoom it bëgg a maintenir seeni privilège. Xanaa nit ñi ñoom seen xel yi dafa am leneen lu ci nekk. Am na ci yoo xam ne ay pour man xeetu manipulation la. Dafa am loo xam ne jamono da koo weesu. Dafa am loo xam ne jamono da koo weesu. Pays bii ñu nekk pays laïque la. Man wax naa ci depuis des années, depuis 2021, di wax ne même réew mi soo fi ñëwee, même wàllum njàng li ngay gis ñuy wax ay école, li ñuy wax ay école franco-arabe publique. Te école franco-arabe yooyu soo ci demee ñu cay jàngale diine. Damay wax ne dans les normes sax loolu warul. Moo tax gars yi dañuy jouer sax ci mooy di wax école franco-arabe, mu mel ni langue yi lañ fay jàngale, alors que en réalité l'idéologie sunnite lañ fay jàngale, donte ñoo ngi fay jàngale français ak leneen ak di fa jàngale l'arabe, mais teewul dañ fay jàngale l'idéologie sunnite. Te su nekkee lu public, Dafa war a nekk loo xam ne nit ku ne loo mën a gëm, chrétien bi, chiite bi nga xam ne idéologiquement dafa war a mën a jàngee foofu, chrétien bi dafa war a mën a jàngee. Man mi bokkul ci benn idéologie, doon ab muslim képp, bokk ci islam kese, sama doom war na faa mën a jànge. Alors que demeewul noonu, idéologie sunnite la ñuy jàngale. Xëy na nguur xamul loolu, te dans les normes loolu warul am. Ni ngeen gis comme li ñuy wax catholique yi di ko def, di créer ay école privée catholique, jullit yi la même chose dañu war a def, dem créer seen école privée islamique. Subvention yi ñee di am, ñoom ñu mën koo am. Mais une école comme école boo xam ne dañ fay jàngale diine mu nekk lu public sax, loolu warul. Ay jamono daan ngeen dégg ñu naan suñ mag ñi liñ jàngale dañ ko war a dugal ci école yi. Comme ci lan? Xanaa du diine. Diine kay li Yàlla jàngale la. Te diine lu personnel la. Ñi ko gëm ñooy dem wuti fuñ koy jàngee. État moom lii rôlam mooy fexe ba li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñëpp war a jàng, ñoom ñu jàngal leen ko. Nga xam ne day nekk loo xam ne lu générique, loo xam ne ñëpp ci bokk yam ak loo mën a gëm, athée bi sax da cay mën a jàng. Loolu mooy rôlu état, état bu laïque. Loolu mooy rôlu état bu laïque, mais pas lii nga xam ne moo fi nekk nii. Léegi nag ma ñu dem ba xam ne mbir yaa ngi changé, nit ñaa ngi yeewu, ñu naan ay léegi dañoo war a créer benn conseil supérieur de culture religieuse. Waxuma nag ngir kii nii rek di wax, ndax kii di wax Yàlla dogal na moom nit ku ma naw la, mais wax ji wax la boo xam ne dama gis na léegi ñi koy répété dafa bari, ñi koy répété dafa bari. Parce que affaire diine ñenn ñi dañ koy jàppee mbiru émotion wala mbiru passion. Diine du loolu. Diine xel la, Yàlla borom xel lay waxal. Ab téeréem ci borom xel yi gëm la ko wàcce. Nit ñi ñoom seenu ngëm ñoom la, seen diggante ak seen borom. État bi ñëpp la concerné, ku gëm ak ku gëmul. Kon ràññee boobu dafa war nit ñi xam ko. Ndax suñuy wax conseil supérieur de culte religieux, léegi animiste bi moom fu muy nekk? Léegi athée bi moom fan lay nekk? Ci réew moo xam ne bokk na ci réew yi gën a pauvre ci àdduna bi, ñu waroon a xool ni ñuy wàññee suñuy institution, ñuy xool ni ñuy yokkee suñuy institution. Ndax loolu matula bàyyi xel. Rawatina sax ñi may dégg ñu koy wax, ñoom ñuy tuddoo diine joo xam ne dara boolewu ko clergé mi islam. Donte nag li fi nekk njàngaleem ahlu sunna wal jamaa la, muy li ñuy wax le sunnisme moo fi nekk. Donte ñu bari xamuñ loolu, ñuy prôné lu mel noonu ci jamono bii ñu toll. Loolu wéy na de, la woon woon ni na. Te li jamono di gën di dem day gën di woon ni incha allah, te day gën a leer. Lii depuis 2015 ñoo ngi koy wax, te nit ñaa ngi koy gis jamono bu ne. Diine du fonds de commerce. Ku bëgg a engagé wu politiquement nga dem engagé wu politiquement. Ku mu soob nga wut sa benn conseiller boo xam ne ci wàllu diine la lay conseiller, te loolu mosu fee jug sax ci réew mi. Waaye ay conseil supérieur de culture religieuse, ñu naan dañuy wute institutionnaliser li ñuy wax sëriñ si, loolu amul ci diine. Diine xam nga lu ci am, ay texte la, te texte boobu kenn ku ci ne yow lay waxal individuellement. Yàlla la muy wax ak yow, yow la sa diggante ak moom. Sa pas-pas yow la sa diggante ak moom. Sa pas-pas yow la sa diggante ak moom. Kon kenn ku ci ne ngëmam moo ko war a dundal. Xew-xew yi fii am, ñiy jël ay alal di ko ci def, te réew mi am jafe-jafe ci wàllum njàng, am jafe-jafe ci wàllum yoon, am jafe-jafe ci wàllum dund ak dëkkuwaay, lañ fay def sax dañ koo war a jël di ko def ci réew mi. Xew-xew yooyu ña gëm yooyu ñoom ñu cay def seen yëfu bopp. État bi li muy def mooy encadrer leen, jox leen lu mel ni sécurité ak xeet yooyu. Mbir yi noonu la war a demee. Lii wax naa ko ci vidéo yi depuis 2017, janvier 2017 ak février 2017, ci vidéo boobu tuddoon lettre ouverte au président de la république, ak beneen vidéo bu tuddoon proposition de solution. Mbiru gëm-gëm, ñi ko gëm ñoo koy dundal. Yoonu état newu ci, te yoonu état waru caa ne. Nit ku ne la nga gëm yow la, yow yaa ko gëm, yow la sa digganteeg la nga gëm. Ki gëm Yàlla, ngëm-ngëmam moom la diggante moom ak boromam. Yii su ko nit ñi xamoon doxal ko, jafe-jafe du am. Dinañ xam ne kon kenn ku ci ne sa gëm-gëm yow la. État bi nag pour ñëpp la.
Kenn ku ci ne sa gëm-gëm yow la. État bi nag pour ñëpp la, ku gëm ak ku gëmul ñëpp a ci bokk yëpp. Kon yenn wax yi maa ngi gis ne mu ngi commencé di bari, na ko nit ñi bàyyi xel. C'est de la manipulation, conditionnement la, te loolu wéy na. Jamono yii ñu toll nii ak jamono yu ñu jëm, incha Allah, li jamono di gën di dem, loolu day gën di leer. Te bañ ko dalee wax ak léegi, nit ñaa ngi ciy teg seen bët. Loolu wéy na, la woon woon ni na ay nax la woon yu fi yàgg. Nax yooyu jamonoy dëgg ci lañ toll, day naax saay, sikki saaka amu ci. Kon loolu nit ñi nañ ko bàyyi xel te ubbi seeni xel te ubbi seeni bët di xool. Yii ay xeetu manipulation la. Réew mi li ñuy tuddee ay jullit ñoo fi ëpp, ñu koy tuddoo ñoo fi ëpp. Lan ngeen gis ñu ko fiy def? Lu dul lu mel ni ay sol grand mbubb, sol ay xaftaan, def ay concours neexal baat ci alxuraan nangam. Lan la ñuy def leneen? Organiser ay xew-xew yu amul àpp, di nettali ay conte ak i légende, yooyu moo fi nekk. Est-ce que diine Yàlla loolu la? Est-ce que duñ dem xooli lan la Yàlla jàngale? Ndax Yàlla sax dafa digal nit ñi ñuy comme yi nga xam ne moo fi nekk, organiser ay comme li ñuy wax ay këru diine wala li ñuy wax ay kilifa diine, par exemple di organiser li ñuy wax ay maanaam comme ay concours ci gën a neex baat ci alxuraan wala gën ko mokkal, alors que téere boo xam ne dafa ñëw ngir ñu koy settantal li Yàlla wax ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatazakkara ulul albaab. Mu ne ab téere la bu mu barkeel, wàccee ko mu jëm ci yonent bi ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat. Mu nekk ci surat 38 verset 29. Est-ce que loolu suñ ci nekkoon lii yëpp dina mën a nekk? Lu ëpp ci réew mi dañuy wax ne ay jullit lañ. Lan lañ fi def? Da ngeen gis ñu ñuy tuddee ay chrétien, seeni école, ñi nga xam ne dañuy wax ne ay jullit lañ, ñenn ñi ci am moyen, fan la ñuy yóbbu seeni doom ci école ñu ñuy wax ne ay chrétien lañ? Ñoom fexe nañ ba ubbi li ñuy wax ay genre centre de santé, comme li ñuy wax kër sœur chrétien ba kii tuddoo islam ak ñëpp a cay dem, te dañuy fexe ba yombal ko ba ñëpp mën caa jëriñu. Ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi nekk ci ay concurrence wala rivalité, ñoo gën a rafet la jàkka, ñoo gën a rafet la oto, ñoo gën a rafet la lii, ñoo gën a rafet la daal. Lan lañ fi def lu ni mel? Déggu leen fi sax ñoo xam ne dañ leen di financé ci hôpital, ñu naan ay nit ñoo ko séddoo. Ñu ne léegi nañ ñooñ nañ leen institutionnaliser pour lan? Waaye nañ xalaat, waaye caaxaan jeex na de, caaxaan jeex na de, macha Allah. Nañ xalaat. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.